Ki nga xam ne moo di le ministre en tout cas de l' agriculture de moom de docteur Mabouba Diagne. En tout cas moom it mi ngi amal liggéey bu am solo.
Macha Allah.
Ak naata moo collègue am wala bokk collègue am bi nga xam ne moo nekkee si industrie, di Serigne Gueye. Leen ñaanal baax lépp rek en tout cas borom bi daal ñu siy dimbali.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu naan yéene ko si Sénégal, Touba ak dëkk yëpp. Borom bi daal koy daal di mottali si anam bi mucc ayib. Saa Wolof, beneen mbir xew si màggal gi. Ab lettre buy circuler. Lettre bi ñu mën see gis ni kat dañu ko daal di signé, xaatim ko, adressé ko en tout cas présidence la ñu wax, wala boog ki nga xam ne moo di Cheikh Omar Diagne. Moom li indi si tontu ni kat fa nga fële di hôtel King Fahd Palace ñu fa mën a en tout cas loger gan ñi nga xam ne dañoo war a ñëw si cérémonie officielle di màggal bu Touba. Keroog bi nga xamee ni porte parole di Serigne Bassirou Abdou Khadir Mbacké di recevoir une délégation de Pastef bien sûr, ndax ñu ngi fay gis ki nga xam ne mooy honorable député Amadou Ba, indi na si leeral que wax ni kat moom xaatimul tey ndigal lu ni mel jugul benn yoon si Serigne Mountakha Mbacké. Coow li nit ñi naan dox na si diggante présidence ak Touba. Loolu est-ce que mbir mi waroon naa mën a yegg foofu?
Bon, mënoon na faa bañ a yegg, mën na fa yegg, parce que man gi mënoon na faa bañ a yegg mooy bu fekkoon ne la sëñ Saliou jàngale woon tënku nañ ci, muy ne président, wax naa la ko sànq, Abdoulaye Wade, dañu la laaj lu dul lu ab régime war lool ab dëkk, muy tali yu nit ñi jaar, ndox mu nit ñi naan, courant bees niitoo ak raglu hôpital yu ñu fajoo. Kon yii buñ ca yemoon képp dafay am sens. Loolu mënuñ leen a jox ñañ fay dëkkal, mënuñ leen fay dëkkal ba mu am ëpp enveloppe bu 100 millions. Parce que man bi ma koy évaluer, bu fekkoon ne dañ ne 16 pays ñoo fi ñëw, seen délégation yi, bu fekkee da nga ko évaluer par néeg bu gën a néew fële, suite bu fa gën a néew wala néeg bu fa gën a teg tey, boo ko doon xool ay 100, ay 120 000 wala nangam nangam, 100 000 wala cent et quelques mille par nuit. Bu dee 3 jours yi tey, boo ko doon calculer tey ci de nombre pour nombre de délégation par trois wala par quatre, yaa ngi dem ay enveloppe bu 30 millions su fekkee ne yéeg na wala nangam. Mais léegi yow demal rek neel kon du mat 50 millions wala du mat 50 millions wala lu mu koy neel du mat 100 millions rek. Mais ci koo xam ne daaw ñun suñu enveloppe ci santé daawul nekk mat 200 millions, ren mu yegg 800 millions. Kon ku la defalul loolu te boo waxee ñooñu da nga wax ay gan yu man seen bopp. Beneen bi mooy man dama jàpp ne moo tax gis nga sama sëriñ sëñ Abo mën na laa seedeel lii. Bi may campagnal Sonko 2019 ba yegg mu ci moom nuyu ko quoi, mu laaj ma lu ma fi, ma ne ko damaa campagne si. Mu ne ma koy àndal, ma ne ko Sonko. Mu ne ma ah yow kii ñu ne bu faloo jubluwul sëriñ yi ak yooyu. Ma ne ko sëñ bi, ñi la wax loolu waxuñ dëgg, kii moo gën a sagal sëriñ si. Boo xoolee programme am, li mu ci def mooy daanaka ministre boo xam ne day jagoo wàll wii, nga xam ne luñ ci defal kër diine da doo sentir ne diw moo la ko jox ci caisse noire am wala ay fonds politique am wala nangam ak nangam, mais da ngay sentir ne askanu Sénégal ñoo la ko warloo parce que fay nga fi impôt, mais événement bi ngay teg dafa soxal Sénégal. Kon loolu ba ma koy wax man 2019 laa ko wax. Kon loolu dafay ñëw kon ci dëppoo ak waxi sëñ Saliou ji mu waxoon. Léegi nag mbir mi da nga koy teg feneen. Bu fekkee ne lettre bi niñ ko tegee ni Cheikh Omar Diagne tontoo, man dama jàpp ne dese naa ànd ak diplomatie quand même. Mën na gën a, mënoon na gën a donte na nag tempérament. Xam nga am na ci poste yoo xam ne bu ñu la ko joxee da ngay xam ne dafa laal politique, maanaam dafa laal aw doxalin woo xam ne maanaam dañu wax ne maccu ni dimb dana tax dimbu wex. Dimbu son fruit bu am un goût amer, maanaam un fruit doux bu boo xam ne la ca kaw da nga koy macc muy neex boo yemee ci macc, waaye bis boo ko kurujee day wexaat. Maanaam ci lettre Cheikh Omar Diagne da nga cay gis ne nag xaw naa kuruj dimb bi, moo tax mu xaw a weex. Beneen bi muy sëñ Bass li mu ne yable nu mu tuddati, nu mu ko waxeeti.
Serigne Bass ni kat lettre boobu jógewul si moom.
Waaw.
Tamit kenn xaatimu ko.
Waaw.
Moom ndigal li si Serigne Mountakha la jógee, te su jógee woon si moom, ndax Serigne Bassirou, il y a lieu aussi de rappeler que moom mooy le président d'organisation.
Yaay président d'organisation, moom ay commission.
Mu ngi noonu.
Waaw, mais commission yooyu jot nañ seen ndigal, parce que jot nañ seen ndigal ci nga wax leen ne ñoom mën nañoo dem doxi nangam ak nangam. Xam nga bu fekkoon da nga leen a tënk ne bu kenn dem defi nangam, parce que boo déggee kële mi ngi wax ne depuis 2009 Ba nëga ni ñu ngi koy def. Te 2009 saa yu ñu ñëwee bi nga fekkee ñu dalal gan yi, yow mi yoon nekk commissaire président ki koy ki nga xam ne mooy coordonné, yow nee woo lu tax ngeen dem ci hôtel sangam ba ren ñu def nañu daan def. Kon même bu fekkee ne du sa ndigal directement it, nekk na indirectement. Voyez fi nga xamee ne fi laay waxee. Ba pare beneen bi mooy gis nga suñu ndono dañ ko war a yore mu dëgër, dañ ci war a gën a fiir xool kan mooy lan ak kan mooy def lan. Est-ce que xam nga am na waaju rax, am na sëriñ bu rax commission bi koo xam ne waru ci woon a nekk?
Loolu mooy lan?
Am na ku ñuy wax Cheikh Gueye Enda, man saa wolof ceddo bi maa ne la waru ci woon a nekk. Te bu ma la waxee li tax waru ci woon a nekk. Dégg naa ñu ne mi ngi ci commission bi.
Yow saa wolof.
Te bi ma ko xamee te bi mu génnaate barki démb dem na ITV di wax que ne day wax ci turu yoon wi ak turu commission bi ba wax ci sax loo xam ne wax ju ci bari du dëgg.
Saa wolof.
Maanaam.
Yow ab kilifa nekk ci comité d'organisation du Grand Magal de Touba. Ñu tënk ko fañ ko war a tënkee. Nekk fa mu war a nekk, yow nga taxaw ni waru woon faa nekk.
Waru fa woon a nekk.
Fan nga ko teg?
Moom dafa bind benn téere yaa 30 ans ci ginnaaw, mu tuddee ko Touba la capitale des Mourides.
Touba la capitale des Mourides.
Waaw, bi mu ko defee mu am lu mu ca wax, nee na man étant mouride bi ma waree bind lii ba gëstu ba pare ci laa xam ne lu bari luñ ma daan wax ci yoon wi du dëgg, maanaam yoonu murid ay caaxaan la. Mi ngi ko tuddee nii, nee na ay pré-pensée ak discours laudatif. Discours laudatif mooy ay waxe xumbal. Dama dem ba wax ci ndonoy sëñ Touba bi mu fi jógee, mu ne biñ ko waree doon ndono bu yëngatu la pour wax xëccoo bu ca am ak xeet yi demee noonu. Dama dem bay wax sax ci ñi nga xam ne ñooy doon dendandoo sëriñ bi. Bu ma nee dendandoo mooy cay soxnaam, mu yegg ci foo xam ne loxo mën na cee dar gémmiñ. Waaye teg ci tuumaal sëñ Modou Moustapha, tuumaal sëriñ Fallou, waaye tuumaal rakkam ju baax ji ma la wax léegi, maam Thierno Ibra Faty, waaye tuumaal Cheikh Anta Gaawaan, tuumaal sëñ Cheikh Fatma, tuumaal sëñ Modou Bousso Dieng.
Waaw, ñëpp la tuumaal.
Voilà, yegg na ci mbir mu ne maanaam daal mu ne yoonu murit lu dul société wolof bu tas. Xam nga loolu it pexey tubaab bi la, parce que tubaab bi dafa amoon problème ak langue wolof ak xeetu wolof, parce que xamoon na ne problème bii mi nar a am Sénégal, li mu bëgg Sénégal yëpp. Te boo xoolee loolu dafay yanu maanaa. Da ngay xool français yi li ñu investir ci Sénégal ci ay édifice public, ay tali wala même ba ci assainissement, te li ñu am ci yeneen dëkk yañ fa defut loolu amuñu ko Sénégal. Yeneen dëkk yi, sëñ Aziz, pour ab ñaari ethnie wax fa dañuy daje ci français wax fi. Fii ci Sénégal boo jëlee ñaari ethnie muy séeréer ak pël, soit ñu wax pël wala ñu wax séeréer wala ñu daje ci wolof.
Jeex na, am dinañ forcément nañ am fu ñu daje.
Voilà, ci wolof, voilà, maanaam mu nekk langue véhiculaire boo xam ne daf ko échec loo. Loolu ñu xool nag moo tax kon ci Cheikh Gueye Enda boobu ca ba muy gone nga xam ne daanaka fokkoon nañum xelam ak yu de. Loolu nag du lu ñu war a mën a bañ nga dem nekk ci lu, mais boo ñëwaatee dugg da ngay tuub njëkk li nga def, parce que état murid bu ci nekk dinaa wax sax ki ko préfacé lu mu ko wax, dane ko yow de ku courageux nga, parce que nga bokk ci mbir ba pare génne la ca baaxut, ku courageux moo koy def ca jamono boobu. Egg na ci ne sëñ Modou Moustapha bi ko sëñ bi wanee, bi sëñ bi wanee ginnaaw ba wàccib liggéey këru njaareem gële, sëñ Modou Moustapha dafa woote ne nañ ko def këru mag moom. Nee na Cheikh Anta Gaawaan mi nga xam ne moo doon uuf sëñ Fallou, maanaam moo ko doon encadré, daal di koy bañ loo. Nee na biñ ñëwee ñu ne sëñ Modou Moustapha bañal, sëñ Modou Moustapha ne leen kon may leen ma 40 jours. Nee na bi mu demee ñu may ko 40 jours, nee na mu dem ci mbokkam yi ak mbokki jegeñaalem, ay mbokki soxnaam ak yooyu, ku ne jox ko 140, muy 28 yiñ baaxoo. Nee na dajale ko doog a ñëw pour jël kër gi, jënd kër gi. Nee na biñ noppee sax sëñ Cheikh Anta Gaawaan daf cee mer ba ne tubaab bi yéen da ngeen ñoo xeex, ba ne leen su ngeen ma defalut gaar dinaa saboote raay bi. Loolu benn la. Mais ñëwaat waxaat ci ndonale sëñ Touba bi ñu koy waree donn, ŋàññ ci même sax sëñ Cheikh Maam Thierno Ibra Faty, waaye dem ba waxaat ci ne sëñ Fallou maanaam bi mu nekkee xalif nee na bëggul woon kenn kenn sut ko, Maam bëgguloon ko tabax, dafa bëggoon ñëpp néew doole parce que mënul leen woon a contrôler. Mu ne kenn du fi tabax. Te alors dafa jël waxi sëñ Fallou juutal ko. Sëñ Fallou koo xam ne ñaari oto nga am yokki, benn bi nga jox ko sëñ Tayba, bi ci des nga jaay ko def ko ci jumaa ji, ne kenn bu mu dencati dara, dootuma denc dara fekk jumaa ji yeggut. Murid yi fekk la ci. Wax jooju la juutal ñëw taxe ci sëñ Fallou jël ci ay njuumte yu baree bare yoo xam ne li ñu ci jotale nag lenn la, muy dafa am ay dongo yu nekk université, ñoom ñu leen di jàngal téere bi. Xam nga téere bu doon woon loolu ñun duñ ko tudd. Parce que li wax ji may wax ni dana tax ay nit dañu ko kumpa, mais li muy def moo gën a graaw parce que université ay intellectuel ñoo fa ne. 30 at ak néga ni ña ngi koy jàngal ay nit ba ren ji la ay dongo yu ko jàng tàmm ñoo déglu, tàmm déglu. Man sama balluwaay ku mel ni Baye Mbaye Guèye Sylla jokk ko laaj ko ne ko waaw téere bii moom xanaa nangam. Baye Mbaye liir téere bi, waaye bi ñu gestoo ndekete waa ji moom moo nekk mi ngi ci commission bii nga xam ne tey mi ngi ci di am lante waa màggal ji. Dama xamul culture, su ma juumut yaakaar naa fa la nekk wala yu demee noonu. Su ma juumut bëgguma wax lu ma wóorul. Biñ ko defee nag fan yi gis naa mu génn def benn vidéo 8 minutes naan mi ngi jéggalu, fekk Baye Mbaye daf ko jox ultimatum ne ko benn na ma defoon teesu Rawaan Mbay ba man a mook Seydina Omar Ba ñoo ko bind. Sama jëwriñ mi ngi fare France, mi ngi fi jamono yi, Seydina Omar Ba di ndaw lu am maanaa ndeysaan, maa ngi koy jaajëfal mook Omar Bamba Diop. Xam ne ñun ñoo bokk baay, waaye dama leen cee siis ci Baye Mbaye, man rek maay doomam ndeysaan. Ñoom ñoo ko bindoon, ñu bind tudde woon ko erreur et inexactitude de thèse Rawaan Mbay boobu mu bind ci sëñ Touba. Moom it mu jaxasee, mélangé, boole ay dammeel yoo xam ne maanaam seen digganteeg sëñ bi rek ëpp na 2 siècles. Maanaam ci erreur yooyu ci liwal mooy manque d'honnêteté. Beneen bi muy sëñ Cheikh Gueye Enda, am na benn tubaab bopp ma tubaab bi mas naa bind le marabout d'arachide, tuddee ko benn livre am, melal ci Touba ne benn dëkk as ndëkk su ndaw la soo xam ne mën nga ko traverser ak deux chevaux, maanaam mooy oto mbott yooyu bu ko ñàkkal fayda. Waaye jamono yi 2019 bi nga xamee ne ñu ngi inauguré Masalikul Jinaan, ñëw na fi moom Cheikh Gueye moomu dalal tubaab boobu, ba tubaab boobu di weddi la mu bindoon ne la mu bindoon ci Touba ne njuumte la, wax ne delluwaat naa ci ginnaaw. Mais honnêteté googu tubaab boobu am, moom Cheikh Gueye mii moo ko waroon a gën a am.
Ndax taalibe la.
Ndax taalibe nga ba pare ne yow da ngay œuvrer pour murit. Moo tax mbir mi li ci bokkut nañ koy génnee. Te gis nga yoon wi dafa am ay seex, dafa am ay sëriñ yi nga xam ne ñoo satoo ci sëñ bi, am ñoo xam ne ay seex la yu fi nekkoon seen maam ànd ak sëñ bi, am sax ay taalibe yoo xam ne tey am nañu xam-xam, seen loxo set na, mais doo xam li xew. Dañuy jëli ñoo xam ne mbalit yu mel ni Cheikh Gueye Enda moom ba nga xam ne ñu ñëw mën a mën ñoo infecté. Man waxuma ne nit du rëcc, mais bu rëccoo na def ni tubaab boobu.
Looy sax jamono ji?
Non, nee na dana ko bindaat, nee na sax mi ngi ci naan non histoire ma ba pare nanguwut a avoué li mu def. Nee na histoire da ngay jëlee ci kii, jëlee ci kii, ñu wax la. Léegi boo demee ba jamono weddi ko, da nga koy daal di soppiwaat. Loolu woyof na toll ci lu mu wax ci loolu, te da ngay xam ne li mu wax du dëgg. Beneen bi nag mooy keroog bi muy wax ci waxu yoon wi, bay wax titre foncier Touba, comment nan lañ ko amee, mu ne 1928 la nekk bail, après 2 ans après mu nekk titre foncier. Sëñ Cheikh Gueye, loolu du dëgg. Voilà, baay ba ni mu ko waxee noonu la, le 16 juin 1928 la sëñ Modou Moustapha sàkku ci conseil privé bi fi newoon pour ñu defal ko 400 hectares yi nga xam ne moo doon fii ñuy wax Touba Mosquée, maanaam ci diggante bi nga xam ne amul fenn fu yegg ci corniche bi, ñu def ko bàyyi, jox ko ko bàyyi, mu di ko motiver, mais jox leen ay garantie. Gis naa mu wax ne Touba moom ba tey Cheikh Gueye Enda mu ne ci diggante Jolof la nekk ak Bawal ak Kajoor. Waxu dëgg, amul fenn fu Touba laal ci Kajoor. Maanaam mën nañu ne boo jógee Mbàkke jëm, boo jógee Bawal jëm Jolof, mën ngaa wax Touba fa la nekk. Kenn mësu koo yilifit loolu it, maanaam la forêt, d'accord, mais tund wii di Bawal, Dammel Amari Ngoone Ndeela moo ko yilifoon. Mamor Mbàkke, Mamor kii nu mu tuddati, Mam Maaram Mbàkke mi nga xam ne moom mooy jur Mam Balla, Mam Balla jur Mam Mor Anta Sali, Mam Mor Anta Sali jur Sëriñ Touba.
Maam Maaram moomu la Dammeel Amari Ngoone Ndeela am lante woon ak benn borom xam-xam bu ñuy wax Maama Lamine Sarr, benn dagam rey ko bu ñuy wax Massamba Fabbi. Sëriñ sëpp dajaloo daal di ne dañoo war a def coalition dal ci kawam. Bi ñu yeggee ci Maam Maaram, Maam Maaram gisewul woon noonu parce que dafa jàpp ne ay jullit yu jote lañ, parce que dameel bi jullit la, dameel teeñ Amari Ngoone Ndeela. Bi ñu ko songee doo Almaami Abdou Khadir Kan ba dajeeg moom, mu rey ci ñu bëri, ñi ci des mu jàpp leen. Ca déwén jéeg sa Maam Maaram ñëw war a jaale si yëglu fii Baqiya tollu tey, jóge Jolof, mu ñëw ba jege yëglu parce que territoire u dameel la. Mu joxanteeg moom daje fi ñuy wax guy fukki sër, mooy fii ci booru aéroport bi. Bi ñu dajee mook buur, mu laaj ko luy say tànk, dameel teeñ bokk. Mu wax ko ne ko bu ci njëkk mooy jaale son mbokk ma Maama Lamine Sarr, bi ci des nag mooy ñëw tinu la ngir ñi nga jàppoon nga baleen. Bi mu ko dégloo ba noppi, mu ne ko sa lislaam ju sell ji, sa xam-xam bu rafet bi ak sa xel mu rafet mi, su doon moom lañ ma wan duñ ma dégg ak ñoom. Ne ko banaa ñëpp ndax yow. Noppi teg ko ne ko damaa bëgg nga dëkk fii jël àtteeb lislaam bi. Xanaa kon kooku ab jullit la. Lii moo andi waa Mbàkke fii ci Mbàkke Bawol. Ci noonu la ko wax ne ko mënuma, waaye kon naa tànn kenn sama njaboot. Mu tànn koo xam ne ci la maam Abdou Aziz Sy sëtoo, tur wi laay fàtte. Mu ne ko kii sama loxoy ndajoor la. Doo ko indi Amadou Farimata, su ma juumut, mu sanc Mbàkke Bawal. Ginnaaw bu kooku faatoo, kam fi sanc loo, tur wi ci laay bañ a wax. Mais bi mu faatoo, caatam moo ñëw di maam Balla, daal di ñëw dëkke Mbàkke. Dëkke Mbàkke am fi maam Mor Anta Sali. Kon bu nee la ku la taxaw, loolu ñu ngi koy dégg lu baree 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 bare. Touba kenn masu koo yilif wala kenn masu ko nangam. Non, dañoo yilif fi Touba nekk. Qui s'appelle Damel Amari Ngoone Ndeela ca booba. Léegi nag sëñ Modou Moustapha bi muy laaj baay bi dafa évoqué sax dem ba ca 1700 jooja loola xewe woon, wax tubaab bi ne leen bu ngeen mës a dégg kenn kuy taxaw di réclamer fii, parce que lu lew la, maanaam du am contentieux. Mais ñi fi nekkoon ci conseil privé bi amoon na ay nit ñu ñuul ñu commencé nekk muy mix. Ñooñu taxaw xar seen tànki tubéy ngir ñu bañ a jox sëñ Modou Moustapha mbir mi. Yegg nañ ci lay ne ko kii kenn warut a joxanoo nit ay hectares yu toll nii, 2 hectares lañ war a jox nit, te day fekk muy commerçant bu wóor nit ñi ne mi ngi fay ay impôt. Gisaat nga baatu impôt ni mu amee solo. Ci noonu sëñ Modou Moustapha di ko motiver bañ jox ko 400 hectares yi, defal ko bail emphytéotique de 50 ans, 1928 war a jeex 1978, nekkagul titre foncier. 1978 bi muy jeex, ku mu fi fekk? Léopold Sédar Senghor. Boobu sëñ Fallou jóge na fi 1968, wàcc na liggéey. Sëñ Abdou Lahat, waxi sëñ Abdou Lahat jooju nga xamoon diggam ak Senghor xawoon na dëgër ñagas. Loola bokk na ci lim doon sàkku tubaab yi, parce que tubaab yi fi leen sëñ Modou Moustapha jaar mooy seen problème ba nëgëni. Moo tax kuy politique sëñ Modou Moustapha.